Ñi des yëpp kenn déggu leen, kenn gisu leen. Lu tax? S'il était légitime, gars yi gëm ne lii jaar na yoon, président Daouda Diouf, Ndiassé Kairé, Mansour Ciss, Gorgui Gueye, Maïssa Ciss ak man mi, on allait tous jox Ibrahima Ciss loxo ne ko félicitation, lii yow yaa gagné, tegu na ci yoon. Mais ñooñu li ñu xamoon, ñun ñii sax xamuñ ko.
Mais ñooñu dafa mel ni ba léegi ñu ngi ci biir coalition bi.
Ah, yow yaa ko wax. Non.
Dinañ ci ñëwaat. Parce que loolu ay yeneen information la yoo xam ne peut-être que on va y revenir. Dañuy ñëwaat ci As Malick par rapport ak procédure yooyu nga wax. Le jour ji bi nga xam ne Palor TV demoon na couvrir li nga xam ne moo nekkul sa signature mémorandum.
Waaw.
Am na yi ci yi ñu am ci vidéo yi yoo xam ne le PUR seul moo nekkoon candidat bi nga xam ne signé wul woon mémorandum bi.
Effectivement.
Mais le candidat Ibrahima Ciss avec son mouvement signé woon na mémorandum bi. Maintenant ñu gis ce jour là le chargé de communication bu parti PUR jóg expliquer pourquoi ñoom signé wuñu mémorandum bi.
Waaw. Effectivement.
Yéen ñëpp dafa mel ne d'accord ngeen ci.
Effectivement, ba léegi.
Voilà, ngeen demaat. Loolu mu continuer ba jour bi ngeen di dem ci coalition yi. Xamoon ngeen à la veille que ni PUR mu ngi door a signé. Parce que selon corona facilitateurs yi, mooy raison yi nga xam ne PUR joxoon nañ leen, parce que seen structure parti moo bindoon noonu. Ñu jàpp ni seen ordre, ça vient de l'ordre national. Donc ñoom loolu la ñuy xaar ñu expliquer ko. Vidéo bi ñuy am ñu, je pense que c'était Khalifa Seck muy wax ni ñoom ñu ngi ci opposition bi, bu ñu mënoon wax sax ne ñu ngi ci opposition radicale bi. Ñooñu ñu dem, facilitateur yi wax ni et raison bi leen gars yi jox, ñoom d'accord nañ ci parce que c'était raisonnable. Ba à la veille bi ngeen waroon choisir le candidat, à la veille lépp ñëpp signé woon nañu. Bi ñëpp signé, yéen ñëpp ngeen xam ne fu mu nekk nii ñëpp signé nañu. Maintenant nañu dem ci choix yi. Maintenant li ñu comprendre mooy bis bascule bi après, lan moo ko waral carrément?
Waaw, yow joxe nga information yoo xam ne yaa ma ko jox ne ñun ñëpp xamoon nañ ne PUR signé na. Yow yaa ma ko jox.
À la veille bi ngeen
À la veille, à la veille. Ñëpp xamuñu ko woon, man mii xamu ko woon.
Xamoo.
Parce que bi ñu demee le 12, man sax PUR dama jàppoon ne le 12 la signé. Bi ñu demee le 12, bi ñu toogee, en attendant je retourne. Déclaration yooyu Khalifa Seck def, ma koy saluer de passage, c'est tout à fait normal te àndoon naa ci. Wax na ne bu ñu xamul candidat bi du ñu signé. Waa zone sud bu ñu yaakaar ne candidat bi ci ñoom lay jógee, waa zone waa Kër Moussa bu ñu yaakaar ne candidat bi ci ñoom la. Tout ça.
Nga may ñu jël ki nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Palor TV ah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ça va, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Yow la ak foo ñuy woowee?
Ismaïla Seck, kilomètre 50.
Ismaïla Seck, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay dalal ci plateau bi.
D'accord, ñu ngi dal bu baax.
Aca bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, émission bi man émission bi lañ doon déglu, mais dafa feebal ci ñëpp ñu ngi woote di jéem a kii laajte pour loolu lan la.
Ah, d'accord.
Émission.
Incha Allah, xam naa station bi moo xaw a sori moo tax.
Ah.
Ma ne xam naa kii bi moo xaw a sori micro bi moo tax.
Su mën ñëw def ba mu kii, parce que su boobaa tamit day mel ni amal ñu benn njëriñ de.
Incha Allah, waaw.
Yaakaar naa da ngeen fi toog pour amal askan bi njëriñ daal.
Incha Allah, dinañ ko bàyyi xel léegi léegi. Jërëjëf Ismaïla.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah.
Parce que ñëpp ñu ngi woote quoi, ñu ngi woote naan affaire bi daal vraiment. Bu doon nii lay demee daal, jaruloon sax ñuy kii quoi.
Incha Allah, technicien dinañ ci bàyyi xel incha Allah, waaw, incha Allah, jërëjëf.
Waaw, boo buñ ko mënoon wax loolu daal mu jéem ñu dimbali quoi, parce que noonu la war a demee daal.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci yëg bi.
Waaw, suñu grand boobu Ismaïla Seck, ñu ngi koy nuyu de passage, vraiment jàmbaar na lool ci mouvement Ànd Taxaw Sunu Gox ak taxawaay bu am solo. Ñuy rappeler aussi suñu imam Moussa Pouye de Touli ak imam Ablaye Bey depuis Xay, imam aussi Mbay Ciss, Mbay Dieng, vraiment di leen kontaane ak góor gi Guèye bu waa Sañafil. Vraiment di wax ne le 12 bi ñu signé, le 15 bi ñu signé mémorandum bi fii ba le 12, dama toppoon Abdou Aziz ne ko jox ma sama copie, mu ne ma PUR signé gul te waa PUR dinañ signé. Le 12, le 15 bi ñu ko signé Kër Moussa, vidéo bi man maa ko defoon wax ba ma koy def, dama dem ci moom sax tàggu ko, les facilitateurs, parce que mémorandum bi dañ ci wax ne lépp lu waay di defati na nga wax ak nit ñi. Man j'ai fait ça pour respecter li nga xamante ne moom laa signé.
Tout le temps dama doon laajte sama copie mémorandum, nañ ma ko jox, parce que man maa ko signé te dama ko war a présenter ñi nga xamante ne ñoom laa àndal di liggéey, wax leen ne kat lii lañ signé, nii ak nii ak lii dina demee. Ñu ne ma PUR dina signé. Le 12 bi ñu dajee pour la première fois pour choisir candidat, gis naa benn facilitateur ñu jox ko document bi, mu yóbbul waa PUR fa ñu toogoon. Ñu yóbbul le même jour, le 12, le 12 laa wax, ñu yóbbul leen document bi. Boobu dama jàppoon ne signé nañ, dama jàppoon ne signé nañ ba ma laajte sama mémorandum, jotuma ko. Mais Aziz waxuma dara, waxuma ne gars yi signé nañ wala signé wuñu. Biñ ma waxee ne Ibrahima Ciss ba muy PUR di porter candidature am, PUR signé wul mémorandum bi, laa laajte nag, ma ne leen mais le 12 gis naa ñu jox waa ji ba mu signé. Mu ne ma non, bi ñu ko joxee ñoom dañ ne duñ signé le 12 sur place. Wax nga am na loo wax sànq ne yéen PUR signé wut waaye Ibrahima Ciss signé na. Ibrahima Ciss, une autre Kër Moussa la porté yërëm signé. Une autre Kër Moussa bu indi woon candidature bu dul candidature Ibrahima Ciss day valable, parce que une autre Kër Moussa moo ko indi. Ibrahima Ciss mbub bi mu indi wala ndombu tànk bu mu demee duggee ci coalition bi, PUR la. Bu nekkoon ne moom PUR signé na, Ibrahima Ciss kenn amul lu mu koy takkal sur la légalité. Mais PUR signé wut, Ibrahima Ciss yóbbu candidature am. Dama bëgg ñu waxante dëgg, dëgg bu amee dañ koy wax. Te lii bi ñu ko xamee taxul ñu quitté coalition bi de, dañu wax ne nañu waxtaan, parce que ni ñu tànnee kii ñun ànduñ ci. Mënuñu wax nit ñi ne am nañu rigueur, am nañu force bi ñu wax ak nit ñi ànd ak benn arrogance, wax ne vraiment wan leen ne maa leen gën a jàng, maa leen gën a ëppali, maa leen gën a ëppali. Yow lii am ñu yëg ko, nga nangu ne mu am le coordonnateur des facilitateurs, waaye nga ne loolu kenn du ci wax.
Waaw.
Kenn du ci problème mu tànneefu candidat bi, kenn du ci wax. Man personnellement, Malick Diouf, bi ma yëgee lii dama ko woo, mu expliquer ma yëf yi ni mu demee. Ma ne ko Non, non, Ibrahima Ciss déggante wuñ téléphone.
Ibrahima Ciss?
Le coordonnateur des facilitateurs, parce que su ma woowee Ibrahima Ciss tooñ ko quand même.
Abdoul Aziz.
Abdoul Aziz Diouf laa woo. Ma ne ko mbir mi ndax nii la demee? Mu ne ma effectivement noonu la demee. Ma ne ko dañuy def recours.
Ginnaaw bi ngeen
Vers les 14 heures, 15 heures, 4, 13 heures, 14 heures 15 comme ça, sama biir oto laa ko woowee. Bi ma wàccee ma gis annonce yi dañuy présenter Ibrahima Ciss kii bi tey. Yow nan nga mën a def organiser benn affaire, choisir benn candidat, beneen candidat wax ne damay def recours, nga profité présenter waa ji, dugal ko boppu nit ñëpp. Ba pare bi ngay def présentation bi nga tëj groupe bi nga xamante ne ku dul administrateur mënul poser question. Loolu lañ ci jublu. Ku poser question ne c'est extraordinaire. Ñu dem ba yow fal woo sax ñu tegal la benn armada dictature boo xamante ne ñu ne ku critiquer candidat bi wala critiquer kii bi dañ lay génne ci groupe, mais ça c'est extraordinaire.
D'accord, léegi balaa ñu avancer foofu dañuy ñëw ci recours bi. Yow bi nga defee recours am nga réponse wala?
Defuma sax recours.
Defuloo recours?
Defuma recours, dama ne damay def recours. Mais li ma bëggoon am les preuves yoo xamante ne ñooy wane ne.
Waaw.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Salaam booy naaj na ngeen def grand sec.
Sang bi ñu ngi lay nuyu.
Na ngeen def, ça va bien.
Kooku la Maar, waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, mais seen kii bi dafa feebal nag, xam nga lan moo ko waral. Waaw, retour bi dafa feebal, waaw, mais maa ngi wax ne gars yi ne ñoom dafa mel ne course bi di ci des mu dul 3 mois te seen fas yi moo xoxul. Course bi li ci des mutul 3 weer te dama gis ne fas ñu taxawal fas yi moo xooxuñu. Kon pour nga daane fii dina jafe de, Yàlla xam na. Tàggat fas yi mokkagul te wate yi mooy de 3 mois. Si yaa ngi may dégg?
Da nga jàpp ne ñi fi toog pareeguñu wala?
Waaw, parce que moom mokkagul. Parce que ñu war a dawal mokkagul te fii ak 3 mois gëmu na dina mokk.
Ah, kon yow da nga bokk si ñi gëmul ne changement mën na am. Waaw, dafa mel ni rëcc na de. Waaw, xam naa loolu mbokk yi di jàmmat rek par rapport ak réseau bi, peut-être que am na lu ko technicien yi mën a expliquer. Alors Asmalik, fi ñu yemoon mooy wax nga ne sànq ne defoo recours. Waaw, ñu jël ki nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Waaw, mu mel ni kooku dem na.
Waaw, dama interpeller les intéressés.
Allo.
Allo, waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Ablaye, na ngeen def Mbaye?
Ñu ngi sant Yàlla. Boo mënoon soro ligne bi tuuti rek.
Ah waaw, ziar naa leen.
Delloo ziar bu baax. Kooku?
Khalil.
Man la Khalil.
Waaw Khalil, ñu ngi lay ziar tey, maa ngi nga plateau bi.
Waay.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ça va, naka yitte?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax.
Mais seen kii bi dafa am day suuf.
Aha.
Waaw, dina kii de son bi.
Son bi ah. Waaw, xam naa dinañ ko signaler technicien mu xool ko. Waaw.
Allo, yaa ngi may.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg. Ma ne dinañ ko signaler ñu ne si technique bi ñu xool ko léegi, incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Allo, mais yaa ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax a baax Khalil, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Aha, jërëjëf.
Waaw, di jéggalu ñëpp, dama am benn ngànt bu tuuti rek moo tax tey ñëwuma.
Aha. D'accord, jërëjëf. Allo, waaw, d'accord.
Waaw, léegi maa ngi gërëm.
Aha.
Maa ngi gërëm invité boobu toog.
Malick Diouf.
Allo.
Allo, waaw, ma ne Malick Diouf, waaw, mu lay dégg.
Waaw, maa ngi gërëm Malick. Ak ñi mu àndal yëpp.
Aha.
Di ko encouragé. Allo.
Allo, waaw, ñu lay dégg rek, yow rek la ñuy déglu mam.
Waaw. Waaw, maa ngi koy encouragé bu baax. Di ko dalal ci émission bi.
Aha, jërëjëf.
Waaw, di ko wax ne lii mooy àddina, mais kontaan naa trop. Parce que bis bu ne émission bi bu yeboo ñu gërëm ko, du sax sama mbir, mais li muy feeñal la. Li muy feeñal la. Li tax ma koy encouragé mooy parce que candidat yi fi ñëw yëpp, man foofu man lii laa doon wax ak ñoom. Maanaam lii tey sant Yàlla la ci gaay gox bi yëpp.
Suñu gox bi yëpp.
Dañ ci war a boole sant Yàlla. Boole leen ñoom ñëpp, encouragé leen, topp seen gannaaw. Ba nga xam ne boo léegi dinañu mën a indil dara même bu dul fii.
Jërëjëf, jërëjëf Khalil, jërëjëf.
Waaw, loolu moom benn point la, mais sa waay, man fenn rek laa xam ne am na lu mu manqué quoi. Ci sama gis-gis. Waaw, kenn moom kenn mënul mët na lépp, mais moom galgalu politique moo ko dese quoi. Mooy li ma wax saa yi keroog ne dama saa yi dafa mbapat, mais kii moom mbapatul, moom dafa ñëw direct bëgg a toj arène bi. Gars yi nag yor nañ seen galgal yoo xam ne il faut ngay foog yàgg ci terrain bi nga doon koo xam, parce que même ni muy waxee ne affaire bi yi ci bëri danaan man yëguma ko wala xaw ma ko wala xaw ma lii. Yooyu la quoi, yooyu ñeneen bi yooyu la manqué te yooyu la ko gars yi kette.
Jërëjëf.
Pour bon mu daay bañ a découragé rek te xam ne terrain politique la nekk, terrain bu riche la. D'accord nag, am na argument vraiment, xam-xam bi macha Allah. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam, mais li ma gis moom matal na lépp, mais foofu rek mooy li ko xaw a manqué tuuti.
Amiin.
Pour xam nga mu gën a defarwaat rek ci wala te mu wéy ci yoonam bi nag. Vraiment moom li mu def moom nit ñi soxla nañ ko bu baax a baax.
Jërëjëf.
Maa ngi yem fii kon Mbaye.
Jërëjëf.
Bàyyi leen ak émission bi, Yàlla Yàlla yegg.
Jërëjëf. Élément manquant boobu ñu ngi koy jaajëfal bu baax, xam naa di ko ñaanal rek Yàlla dolli ko saafara bu baax a baax, incha Allah. Léegi Mame Khalil, xam naa balaa ñoo xuus rek, bu fekkente ni am nga feneen fu ñuy ñëw rek.
Ok, voilà, jërëjëf Ablaye. Mame As aussi jërëjëf ci réponse yi, am na solo lool. Vraiment ci yëpp vraiment. Allo.
Allo.
Waaw, ku baax, naa def?
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kon la Mbaye.
Kooku kan la?
Ousseynou Diouf Mboul.
Ousseynou.
Ousseynou Diouf Mboul.
Waaw, Ousseynou Diouf Mboul. Ousseynou, na nga def?
Waaw, ñoo ngi fi rek.
Acca bisimilah, na nga def, ñëwal.
Waaw, ñoo ngi nuyu invité boobu ak Ablaye Gueye, ñoo ngi leen di jaajëfal.
Mu ngi lay fay.
Waaw, di rafetlu émission bi.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay Ousseynou.
Di remercier kooku toog nga xamante ne moom bëgg li gars yi di xëccoo. Waaye nag loolu moom moo ñor jeunesse bi, te jeunesse bi tamit li leen ñor mooy li nga xamante ne wax dëgg Yàlla dañuy yaakaar ne booloo daal. Bennoo amaana pour ñu fi nekk jóge bi. Pour question boobu laa ko posé quoi, pourquoi pas bu ñu doon kenn ñu ay borom xam-xam ngeen. Ngeen gunge kenn ba pare daan ñu fi nekk, bu ñu paree ñu liggéey ko. Amaana pour man loolu moo gën a neex. Mais yaakaar naa ne bu ñu amee ay ci fin booloo.
Doo écarté tuuti réseau bi mooy dafay am interférence tuuti quoi ak li ngay wax, mu gën a leer quoi. Waaw kay, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax ci woote bi. Abdoul Aziz, nga bàyyi waale xel gaa yi woote, am na ñu lay interpellé. Après yow di nga leen mën a. Allo.
Allo, waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kooku kan la?
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, man la Moussa Faye.
Bisimilah Moussa.
Man la Moussa Faye.
Moussa Faye, waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, Moussa Faye, waaw, membre coalition Wallu Askan Wi, ancien président ASC Mboul, waaw.
Waaw, Moussa, jërëjëf.
Ah, ça va. Mbaye Seck, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax Moussa.
Allo Mbaye, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi lay sant, ñu ngi sant bu baax a baax.
Allo.
Waaw.
Ah nag, maa ngi nuyu invité bi.
Maa lay fay Moussa, maa lay fay.
Di nuyu Ablaye Gueye, moom nga bokkal plateau bi.
Waaw, mu ngi lay fay, waaw.
Di rafetlu jotaay bi. Am benn question bu ma bëgg a posé maam As Malick rek.
Waaw, demal.
Allo.
Waaw, demal, demal, mu ngi lay dégg.
Allo.
Waaw, mu ngi lay dégg de.
Waaw, di wax As Malick ne li xaleel moom wax.
Waaw.
Moom rek laay gën a féete. Adduna patience daf cee baax.
Effectivement.
Patience daf cee baax. As Malick, dafa am lu la gars yi ëppee. Critère boobu rek, xam naa ne bu ñu seetee ba seet, bokk na ci li ëpp ci li def différence. Waaye muy lan? Expérience politique bi. Maam As, kenn xamula woon ci politique. Sa mouvement Sàmm Sa Gox, xaw ma Sàmm Sa Suuf, boobu rek lañ la xamee. Boobu sax lañ la déggee. Ndax man mii nekk naa président ASC Mboul pendant plus de 10 ans. Maa lay soo gis ci bët tey ci émission bii. Kon war na ne waa Mboul xamuñu la. Ci gàttal. Ci xayma ak ci gàttal rek. Donc boo teyoon tuuti rek, nangoo tënku ca mémorandum ba ak ca lañ doon wax, buñ ca yeggee candidat bu ñu fal rek, na ñëpp nangoo topp ci ginnaawam. Amaana élection yi di ñëw fii ak 2027, fii ak 2030, ñëpp dañ naan As Malick. Donc patience dafa baax ci doomu aadama.
Effectivement.
Voilà, expérience politique nag moo def différence bi.
Jërëjëf.
Ibrahima mënul nekk sur le terrain pendant 2009, moom kese muy jàmmaarloog Momar. Kenn ñemewul jàmmaarloog Momar. Moom As, yow As Malick, yow pour ak Momar.
Moussa, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, message bi jàll na. Message bi jàll na. En même temps mu ngi def interférence tuuti. Waaw, ñu ngi ñu gën a bàyyi xel rek ci gars yi booy.
Tuuti ñu tontu.
Bisimilah. Bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, TV, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax. Kooku kan la ak fooy wootee?
Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Pouy, maa ngi woote Kër Ba Ndiaye.
Xinin.
Maa ngi woote dëkk bi ñuy wax Kër Ba Ndiaye.
Waaw, Xinin, Kër Baye Ndiaye.
Waaw, di nuyu plateau bi yëpp, di nuyu seen invité bi.
Waaw.
Ñu lay fay.
As Malick mu ngi lay fay.
Ibrahima Pouy.
As Malick, di ko encouragé ci yoon bu mu taxawal, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Di ko wax rek mu découragé quoi, parce que comme ni ko ñëpp waxee rek, affaire politique moom dafa xaw a doy waar. Te moom xale la, xale buy doog a door la, donc influence bu mu ko am, bu mu am benn influence. Parce que nit ñi commencé nañu woote déjà di ko influencer, mais Pape Malick, li ma lay wax mooy bul am benn influence. Man nag du may politique. Parce que moom ñëw na fii suñu kër keroog. Waaw, Pape Malick, man la puy sapeur, puy sapeur, man la puy sapeur quoi. Su ma la waxee puy sapeur di nga gën a comprendre. Naa ngi en direct di la déglu. Am nañu doon wax sànq ne seen télé bi dafa am xam nga day xaw leen, mais xam naa peut-être télé bi nekkul ci ñoom, parce que man sama bos suusul, ah, sama bos dafa leer nañ.
Waaw, leer na, waaw, kon macha Allah.
Wax leer na nañ, dama xamul nag ñuy wax ne télé bi dafay suus wala dafay def loolu peut-être.
Waaw, xëy na.
C'est à leur niveau quoi.
Waaw, mais xëy na problème.
Bon, boobu bi léegi émission commencé bi maa ngi koy seetaan, mais leer na nañ quoi ci sama télé boobu.
Ok, jërëjëf Pouy.
Peut-être problème technique bi est-ce que nekkul à leur niveau yooyu, mais en tout cas li may wax mooy Pape Malick daal. Bon, encore une fois, man du may politique, mais dama koy encouragé, jeune bu am ambition ci dëkkam la.
Macha Allah.
Te vraiment, comme ni ma ko waxee, vraiment dina soxla changement.
Macha Allah.
Mais changement bi nag fu mu ñëwee rek baax na, mais vraiment il faut que changement am. Comme moom bokk na ci combat changement boobu nag. Dañ koy wax rek bu mu découragé ak lépp lu mu mën a dégg rek.
Effectivement.
Nga xam ne politique moo demee noonu, bu mu am benn découragement quoi, na continuer encaisser li ñu ko wax, na encaisser te mu continuer ci plan politique bu mu entamé, mu continuer ci bu baax a baax. Donc Yàlla mooy joxe ndam, Yàlla mooy xam fan lay teg ci boppu maire bi, mais de toute façon mu ngi tentation chance am, kon na continuer ci tentation boobu rek.
Jërëjëf. Vraiment.
Mu déglu dem quoi.
Vraiment, le message est reçu.
Ak sama xarit la mooy Télé bi El Hadj.
El Hadj. Oui, oui.
Sama xarit la, maa ngi leen encouragé yi ci émission bi.
Jërëjëf.
Kii nekk à droite bi, kii bi nekk sax xam ko xam ne wax dama xamatu problème bi.
Kan si?
Kii présenté émission bi, am su ma ko xamee daal, xam na dañoo bokk école, xam nga daal, mais bon. Je me rappelle plus daal, mais daal xam naa ko. Góor gi aussi maa ngi leen di jaajëfal di.
Ablaye Gueye.
Yàlla defal jàmm, Yàlla na émission bi jeex ci jàmm, alhamdulilah.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf Faye Pouye, jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax, di kontaan ci woote bi. Di nuyu ñi fi jot a jaar ñëpp woote fii, parce que lii la mooy def ko complété émission bi. Ñun suñu xalaat, yéen seen xalaat, ñu boole ko, émission bi doog a mët. Après xam naa dañuy collectionner quelques questions. Après bàyyi l'invité mu répondre ci question yooyu. Après ñu doog a avancer, mais dama koy boole man it ak sama benn question. Muy dafa mel ni li nga liggéey ci Ànd Taxawu Suñu Gox, parcours boobu nga def ba ci Sàmm Sa Moomeel, dëgg la, def nga fa un énorme travail boo xam ne am na solo. Yow dafa mel ni loolu nga bañ mu rëcc la ba tax mënoo nangu candidature Ibrahima Ciss. Mais dama yaakaar, damay laaj ndax bu fekkoon yow la ñu tànnoon keroog, est-ce que di nga bëgg gars yi désister comme ni nga def nii?
Waaw, merci encore une fois Père Mbaye, di remercier ñi jot a jaar ci ligne bi, jàpp nañ ci Ismaïla Seck ak Moussa Faye, ancien président ASC Mboul, ak Ibrahima Pouye sapeur bi nga xamante ne mu ngi doog a génn. Vraiment di leen remercier, di wax Ibrahima Pouye ne bu ma doon découragé du ma génn Kacalik. Bu ma amoon le vocabulaire découragé dans ma tête wala ci sama xol, du ma génn Kacalik, parce que je suis endurant. Te lépp lu may dugg, dugg ci ak conviction, damay dem. Ñu ngi wax expérience politique. Ah, mais c'est extraordinaire, ah, Sénégal. Ibrahima Ciss bi ñuy wax dafa am expérience politique, loolu la ma ëppee. Comment il a commencé? Dafa wàccee ci asamaan am expérience wala dafa doon dem élection pour la première fois? Ba muy dem, lan moo xewoon? Le Momar Ciss la bi nekk ci kii, fan la commencé? Dafa xëy rek nekk ci kaw, ñu ne am na expérience. Te expérience Ibrahima Ciss bi mu am ci politique, vraiment bi mu ëppalee, ñaanuma ko Yàlla am. Et vous savez pourquoi? Moom moo ëppal Momar Ciss expérience politique. Il a fait presque tous les partis qui sont à Kër Moussa. Buñ ko limoon day jeexal suñu liwu bara. Kooku vraiment expérience politique. Non, man du ma dugg ci lim, mais li ma xam ci parti ne moom ñëwee na ko suñu dëkk, parce que moom ak Mbaye Dione, Mbaye Dione maire Ngoundiane, yàgg nañu dem di présider ay final suñu gox yoo xam ne ñun ñoo ko doon fubal. Kooku bu amul woon expérience politique, vraiment ñu laaj ko ko. Parce que man nag gëw ma jóge fii tey dem fële, gëmaat fële. Man bu ma jógee ci sama mouvement bi xas ba dugg ci benn parti politique, ma gëm ne fii laay nekk, fa laay nekk. Mais nag def valse avec entre les partis politiques, vraiment expérience moom kenn du la ko ëpp. Commune Kër Moussa moo fi ëpp expérience.
Allo, allo.
Waaw, sëñ bi,
Ñu ngi sant bu baax. Yow la kan?
Allo.
Allo.
Omar, Omar Diouf.
Omar Diouf. Omar Diouf, fu muy wootee?
Ah?
Fu muy wootee?
Suun, Suun.
Ah, Suun, waaw. Omar, bisimilah Omar.
Ah?
Maanaam bisimilah, ñëwal ci émission bi. Bisimilah, ma ne bisimilah, ñëwal. Omar, Omar, Omar.
Allo.
Allo Omar, da ngay bàyyi télé bi nga déglu ñu ci sa téléphone.
Dañ ko mënul baax ci émission bi laay wax, mais émission bi ñun dañ ko mënul dégg quoi, amul son.
Ah, waaw, ñu ngi koy xool de, pourtant ñu ngi xool loolu nan la.
Ah, émission bi léegi mu jeex rek, boobu léegi nit mënul déglu, day taxaw, liaison bi tamit day taxaw.
Ah waaw, xam naa ñu ngi ci nag problème technique la, xam nga technique moom, machine moom léeg-léeg nga am yu mel nii, mais ñu ngi ci nag incha Allah, parce que
li ñu doon xaar mu utiliser programme bu leer, kenn mënu ko suivre.
Li ñu bëgg daal mooy yéen ñëpp ngeen am image, am son yu leer a leer, loolu la ñu bëgg vraiment. Ñu ngi ciy jégalu. Kon bisimilah, après ñu continuer waat waxtaan bi. Mën nga avancer. Waaw, allo.
Waaw.
Waaw, mu ngi leer léegi. Acca, bisimilah. Kon Ass Malick, defe naa am na interpellation yu des ci li nga doon répondre, mën nga continuer répondre yooyu.
Je disais que bu dee expérience politique bi ma gis fii, ñi ma xam commune Kër Moussa sur le terrain politique, vraiment Ibrahima Ciss moo ko ëppale.
su ko defee ñu
Waaw, parce que ku ñam parti yu bëri, li nga acquérir moom, bu dee expérience politique kenn du la ko dàkk. Moo tax ba lii am kon.
Allo, allo, Allo. Ah, demal, demal.
May wax ne ndax Sàmm Sa Moomeel moo tax ma dugg ci lii. Wax naa la sànq ne biñ may woo wax ma ne ñëwal nekk secrétaire général Sàmm Sa Moomeel par téléphone, dama newoon assemblée ba politique dinaa ci wax, dinaa ci dox, dinaa ci def. Donc Sàmm Sa Moomeel dafa di kuréel boo xamante ne fekk na man may dox sama activité politique.
Allo, allo, ok, demal, demal.
Voilà, donc Sàmm Sa Moomeel fekk na may dox sama activité politique. C'est-à-dire que fii commune Kër Moussa, ñun bu ñu amee suñu gis-gis.
Allo, allo.
Allo.
Waaw. Ku baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Na nga def?
Sëñ bi, naa def.
Sant Yàlla bu baax. Yow la kan?
Man la Assane Pouy di wootee Mbul.
Assane Pouy Mbul.
Assane Pouy di wootee Mbul bari.
Waaw, bisimilah Assane.
Waaw, ñu ngi seetaan émission bi. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi seetaan émission bi.
Waaw.
Waaw, di waa grand Mame Ass ne mu xam ne politique
Waaw.
dafa nekk lu doy waar. Te duñ ne bon, déglu nañu.
Waaw.
Yu mu wax yëpp. Parce que man ni ma ko gisee daal, man pour man ay nit bu ñu àndee, bu demee ba ci biir.
Waaw.
Te ngeen teg benn loi ne lii ngeen décidé.
Waaw.
Pour yéen ñëpp boo leen fa àggee.
Waaw.
Ngeen ne diw la ñu àndal, ñëpp nañ ci jàpp. Mais ni ma déggee muy expliqué nii. Parce que.
Waaw.
Man am na côté boo xam ne xamoon naa ko ci trop ñu
Jërëjëf.
Waaw, merci, merci Assane Pouy Mboul. Vraiment ñu ngi lay remercier Mboul ba rek.
Voilà.
Ñu ngi lay remercier, intervention bi am na solo. Waaw, wax na wax ne nañu respecté commission de kii. Pourtant man génn ma de, dañ maa génne. Gis nga bi ñu choisir Ibrahima Ciss dimanche, ñu woote.
Ñu woote mercredi, génne benn mémorandum ne ku ànd ci falenu Ibrahima Ciss na signé. Candidat yu bëri ñu ngi woon foofu, Ibrahima Ciss kese moo signé. Légitimité bi ma leen doon wax, Mamas am na fitu li mu gis mu wax ko. Bi ma ko gisee, wax naa sànq ne defuma recours, dama interpeller d'abord les concernés pour xam lan moo xew. Bi ma leen interpeller, c'était Abdou Aziz Diouf, Ibrahima Ciss le candidat, ak Babacar Ciss, secrétaire général u PUR.
Allo.
Ma laaj leen.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Baax na nga def?
Waa Palor TV, maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay fay. Yow la kan?
Babacar Ndiaye, Mbul Bari.
Babacar Ndiaye, bisimilah.
Di ziara bu baax a baax moo frère Mame Ass.
Mame Ass, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Babacar.
Am mbégte ak kontaan bu baax a baax.
Macha Allah.
Ci waxtaan bi.
Macha Allah.
Di wax ne rek ñun ñëpp ci One Love Palor bi lañ newoon. Ñu ànd ci coalition bi.
Waaw.
Ñu am ay critères yuñ tegoon.
Waaw.
Am loo xam ne tamit dañ koo gëmloo woon nit ñi ne carrément ne ñun waa commune Kër Moussa.
Waaw.
Dañuy def candidat unique.
Waaw.
Bu ñu defee candidat unique, même bu fekkente ne dof lañu tegoon ci taabal bi.
Waaw.
Dañ koy wateel ba mu pare. Ñu yóbbu ko hôpital faj ko, mu ñëw nekk suñu maire.
Waaw.
Mais loolu bi ñu demee ba fee bi, dafa mel ne respecté wuñu ko.
Waaw.
Te man ci sam bopp tamit damaa jàpp ne commune Kër Moussa
Waaw.
ànd doon benn ni moo fi waroon mën a jëlee Momar Ciss. Te may wax ne tamit li ma leen wax toujours ne Momar Ciss du candidat bu deful dara moom jële ko fi jafewul. Mais waroon nañu ànd ni mu rafetee, ñu jëlee ko noonu. Te di wax ne tamit même bi tasaaroo bi amee, négociation yu bari def naa ko. Mais bi ma defee négociation yi, damaa gis ne mouvement bi mu nekk Taxaw Suñu Gox, ni ay militants doon réactionné la xam ne carrément ne fii moom même boo fi defee.